Jërë ngeen jëf mbokk téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias, dalee nag jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu ne mu ko jukki, daañu ko rek door ak révision yu code électoral yi. Xam ngeen ne ni ki tey jii itam daañu buural lu ni mel ca préfecture bu Grand Dakar. Foofee nag jàpp leen ne ndaw ñi ñëw nañ ci aw lim bu takku, ñoom itam bëgg a sóob seen yoxo ci élection présidentielle atum 2024. Jàpp leen ba tey lu soxal itam révision yi daañ ko wéyal ba 6 fan ci weeru mai ca diwaan bu Ndar Géej itam lu ni mel la ñu fa nemmeeku. Foofee nag bu ñu sukkandikoo ca ña nga xam ne itam ñoom ñoo yor lépp lu ñeel wàllu commission ba ak yeneen yu ni xeetoo, lu toll ci 3653 ci ay doomi aadama yoo xamante ni nag daal nañuy bindu, lu toll ci 1343 ci ay modification yoo xamante ni daal nañ koy enregistré foofee ca diwaan bu Touba. Itam pëccuxoo woo xamante ni moom la ñu nemmeeku ca préfecture bu Ndaam, ndax itam ndaw ña ñu nga doon wéy di xeex ci li nga xam ne moom moo di seen ak biir. Ginnaaw itam bindu mi, Moussa Keita moom mooy président bu commission bu révision wu ñeel li nga xam ne nag moom moo di liste wi, daañu jël Pape Balla Gaye mu indi ay leeral ci mbir mu ni mel. Beneen ci loo xamante ni xibaar bu yitteel lool ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci wàllu mbay, bu ñu sukkandikoo ci ANACIM mi xam ne rek ne atum ren lépp lu ñeel wàllu bàq bi dina tooy lool. Lu ni mel itam dina gënal ñi nga xam ne ñoom ñoo di baykat yi. Lu ñeel itam wàllu inondation daañu ko gën a nemmeeku fa nga xam ne moom moo di ca bët gànnaar bu réew bu Sénégal. Daañu waxtaanee wàllu football, CAN U17 2023, réew bu Sénégal itam amati ndam daal di dem ci li nga xam ne moom moo di quart de finale yi. Ginnaaw itam jàmmarloo wala bokk lëkkaloo boo xamante ni amaloon na ko seen diggante ak réew bu Algérie wi nga xam ne nag ñoom ñoo waral mbaboor mi, 3 bal ci dara lañ leen mujj dóor ci aw doublé boo xamante ni moom capitaine wi de di Amara Diouf moom moo ko rek daal di dugal. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxirloo tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Aywa mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu xibaar yi, door ko ak lu ñeel langu ko politique bi fii ci réew bu Sénégal. La waral ñuy amal lu ni mel bokk na ci bindu ko li nga xam ne moom moo di liste électorale yi ca diwaan bu Touba Mbacké, rawatina préfecture bu Ndaam. Foofee nag aw pëccëxoo la ñu nemmeeku ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw ya nga xam ne ñoom ñoo bëggoon bindu, ñu dem fa fekk fa suñu ndaw la nga xam ne nag moom moo fa teewal Télévision Futurs Médias. Pape Balla Gueye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di sàkku itam nga dikkaat ci mbir ma nga xam ne moom moo fa xew.
Cheikh Diop, maa ngi lay fay.
Nan mbir mi nan la demee ba waral itam aw pëccëxoo ca préfecture bu Ndaam?
Waaw, comme ni nga ko waxee noonu rek la demee, Cheikh Diop. Gannaaw bi nga xamante ne ba 18 heures passé ay simili ci lañ jot xibaar bi ne ndaw yi ñu ngi nekkoon fi nga xam ne moom mooy sous préfecture bu Ndam di sànni ay xeer, gannaaw ba nga xamante ne waxtu nga xam ne moom la ñuy faral di def, ndax bu ñu ubbee 8 heures, 18 heures la ñu war a tëj li nga xamante ne moom mooy bureau pour commission yi nga xamante ne foofu la ñuy bindoo. Ba tax na ñu sànni ay xeer, toj bi verre yi nga xamante ne moo nekkoon ci côté droite bi nga xamante ne mooy sous préfecture bi. Daanaka verre yu bari daal toj nañu ko. Jamono ji sax maa ngi ak sous préfet bu Ndam di Babacar Mar. Sëñ Mar, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Pape Balla.
Waaw, mbir mi nu mu tëddee fi nga xamante ne moom mooy sous préfecture bu Ndam?
Waaw, ñun comme ni ma ko waxee sànq rek, maanaam tey c'est le dernier jour des opérations bu révision exceptionnelle. Donc comme ni ñu ko doon defee chaque fois, dañuy ubbi 8 heures, ñu fermer 18 heures. Loolu aussi du suñu coobare, c'est ce que la loi électorale nous impose. Donc bi ñu ko defee, effectivement amoon na affluence, mais quand même, quelle que soit l'affluence, ñun mënuñoo maanaam jéggi heure bi nga xamante ni mooy heure légale. Donc ci la ñu tëj. Bi ñu tëjee nag, ñi nga xamante ni bii Yàlla dafa dogal ñoom mënuñu woon a dugg ci commission bi, ñoom ñoo dem wëri fële, jël seeni xeer yàqate fii yëpp. Comme ni nga ko gisee nii, ñu ngi nii ci bureau adjoint bi, mais fii gis nga verre yëpp la ñu toj. Waaw, boole si waat yeneen ñaari bureau, dont le bureau de la commission. Donc actuellement, donc loolu mooy situation bi. Le temps que police ñëw di intervenir, daanaka li fi nekk ci vitre yëpp yàq na.
Fi mu toll nii amul la kenn ku ci gaañu ak koo xamante ne am na ci yeneen di jafe-jafe?
Waaw, amu Yàlla suturaal nañu, amuñu ku ci gaañu, amuñu maanaam koo xam bi da ci gaañu. Waaye nag li ñu constaté mooy dégâts matériels, comme ni ko gisee nii. Xam nga bureau bi moom fi ñu toll nii nit mu ko fay liggéey tant que defaruñu ko. Donc tant que defaruñu maanaam vitre yi ak ñetti vitre yële, maanaam Kenn mënul nekk foofu di liggéey parce que c'est impossible. Voilà, donc loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li ñu constaté.
Fi mu toll nii kilifa yi yëg nañ ko, muy autorité administrative et hiérarchique bi.
Oui, bu mu amee rek immédiatement, donc on a rendu compte, wax nañ ko préfet, wax nañ ko gouverneur, te xam naa ñoom aussi jàllal nañ ko si suñu kilifa yu gën a kawe yi. Donc di leen déglu, waaw, lu ñu si sant rek bu soobee Yàlla ñu def, incha Allah, voilà.
Voilà, kon Cheikh, comme ni nga ko déggee rek, ki nga xam ne moom mooy sous-préfet bu Ndam di Babacar Mar moo doon addu ci mbir yi nga xamante ne noonu lay la fa tëddee. Waaye rek li ñu gën a mën a jàpp rek mooy bureau yi fi mu toll nii nit mën a fee toog liggéey ndax verre yoo xamante ne toj nañ ko fi ak xeer yi nga xamante ne jot nañ ko sànni fii nga xam ne moom mooy sous-préfecture Ndam, gannaaw tey bi nga xamante ne ci lañ doon ndar képp révision yi, gannaaw weer bi nga xamante ne ubbi nañu ko. Fi mu toll nii nag xëy na dina xaw a jafe tuuti ñu def bilan ñaata ñoo bindoog lu ñu mel, waaye dañ ci dellu si waat ci yeneen jotaay incha Allah, Cheikh Diop.
Jërëjëf Pape Balla Gaye. Diwaan bu Touba, xam ngeen ne ni ki tey la ñu daal di bural lu ni mel beneen préfecture mu ñeel préfecture bu Grand Dakar. Foofee nag ndaw ñi ñëw nañ ci aw lim bu takku ngir rek daal di bindu. Lu neel itam mbaalu pëccuxoo ak yeneen yu ñu xeetoo nekkul ne foofee daas ne ko fay nemmeeku. Jàpp leen ba tey lu toll ci rek 6000 ci ay ndaw yi itam yoo xamante ni daal nañuy bindu, bu ñu sukkandikoo ci chef bu bureau électoral bi. Fatima Touré ak Amadou Ba ñoo fa doxantu woon, reportage.
Dara mënu koo tere ci kàttanu Yàlla mu bokk ci élection électorale yi ñu dëkkmal ci atum 2024. Loolee di gëm-gëmu Thierno Sarr, mu nekk élève classe terminale, waaye moom mi dafa rek daal di dagg ay kuuram ngir ñëw inscrire ci liste yi.
Waaw, mais waaw, amoon naa un mois yoo xamante ne normalement 6 mois la waroon nekk, xam nga. Léegi un mois yooyu noonu boo si wàññee 4 jours ak férié bi dem muy 25 jours, te man élève la, terminale laay def, damay jàng lundi ba samedi, 19 heures laay wàcc. Bu ma wàccee 19 heures, après damay dem jàng jiwaat cours du soir, amu woon temps. Voté 2024 moo tax dem naa jëli sama bureau soo ñëw pour def loolu. Bu ma ko deful tey, tey la dernier jour bi, parce que man dama déggoon ne le 6 lay jeex, mais ndekete ñun primo votant yi, ñun suñu bés le 2 la. Foog ma inscrire, waaw, foog ma inscrire moom, voté par force, incha Allah.
Ci sous préfecture bu Grand Dakar, même motivation que Thierno lañ fi gis. Nit yi ñëwoon nañu bari lool ci bés bi nga xam ne moo mujj ngir ñu daal di mën a bindu ci liste yi. Ñoom nag dañoo jàpp ni même bu fekkee ni sax ñoom ñëw nañu en retard, waaye seen baat dina jëpp ci atum 2024.
Waa, bëgg joxe sama baat ndax nit ku nekk amoo lu dul sa baat. Je suis citoyenne sénégalaise et je sais ce que je veux aussi. Donc tey lépp loo xamante ne nii lu war a doxal dëkk bi la, bépp jeune, bépp yaay, bépp doom war na mën a jóg pour xool li nga xamante ne mooy doxal dëkk bi ëllëg, nga war ci mën a sóobu. Donc du ñu réccu benn yoon lu ñu amee sunu carte.
Bis bu mujj bi nag, waaye nit ñi moom génn nañu moom, wax dëgg Yàlla, ndax ay citoyen lañu, macha Allah, yor sunu carte di voté.
Ki nga xam ne nag mooy chef bureau électoral bu sous préfecture bu Grand Dakar, moom mile dafa jàpp ni bi révision bi commencé ba tey lu ëpp 6000 nit ñëw nañu daal di bindu ci liste yi.
Donc fii dañ fa am ñaari commission, commission bu Sicap Liberté ak commission bu Grand Dakar. À la date du 29, on avait amoon nañ 6000, à peu près 6000 personnes yoo xam te ne inscrit nañ, muy primo inscrit comme modification.
Ñu fàttali ni rek ni tey ñi nga xam ni ñoo di primo votant yi mooy ñi nga xam ni atum 2024 mooy bu njëkk ñu mën a voté, ak ñi nga xam ni nag dañu doon modifier seeni carte. Ñooñee nag ñoom rek la ñu arrêtel li nga xam ne nag moo di inscription yi, waaye révision bi mu ngi continuer ba 6 mai.
Fatima Touré, ñu dem ca bët gànnaar bu réew bu Sénégal. Foofee nag jàppal lim bi lu toll ci 3553 ci ay inscrits yoo xamante ni nemmeeku nañ ko fa, 1343 itam ci ay modification yoo xamante ni moom la ñu enregistré, bu ñu sukkandikoo itam ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu commission ba. Ousseynou Diop, Habib Seck.
Diwaanu Ndar Géej, mbindu mi ak ñi nga xamante ni dañu bëgg a soppi ci bërëb yi nga xamante ni moom la ñuy voté, daani ko tey jëlee lay jeex. Li ñu nemmeeku mooy ca préfecture bu Ndar, foofee nga xamante ni benn commission lañ fa am. Foofee nag nit ñi dañ fa bare lool. Membre commission bi njaxlaf lool di def seen liggéey. Fii nag liñ fi nemmeegum ci ñi nga xamante ni bindu nañ toll nañ ci 3600 ak lu teg.
Waaw daal, xam nañu ni bi ñu commencé ba léegi daal, ni ñu tàmbalee woon ba léegi noppalu wuñu. Xale yaa ngi ñëw, surtout primo votant yi ak sénégalais yi nga xam ne ñoo ngi woon extérieur ñibbi si bëgg bokk si mbir mi. Ñoom nombre bi daal nekk na ni 3653.
Ci centre yu ni mel nag, xale yi dañu teel a ñëw Ñenn ñi sax 6 heures du matin fi la di fekk. Bis bu mujj bi bare nit lool, ñoom ñëpp sax gis ni loolee jar na ko. Sayer Wilane moom ñu ngi ki fekk muy xaar ay waxtu yu bare.
Ni nit ñaa ngi dem par benn benn. Je crois que balaa gars yi di arrêté, yaakaar naa ne ñëpp dinañ jàll quoi. Xat na, mais nag devoir citoyen la.
Ndaw ñi bare lool ci bis bu mujj bi sax la ñu gën a nemmeeku mooy ñëpp daanaka ay ndaw lañ ñoo fa ñëw di bindu si. Samba Diallo ni moom lu ne jaral na ko, waaye bindu moom dina ko def bala muy dem.
Ay jeunes rek a fi nekk, te yaakaar naa ni jeunes yi moom fu mu toll nii dañoo pare pour lépp ci nun ko gisee, ndax lu rafet rek lañ ci bëgg. Kenn bëgg ku sañoon nag moom, wax dëgg Yàlla, sa réew boo fi nekkee da ngay bëgg lu baax.
Ci préfecture bu Ndar rang bi bare na, waaye tamit xat lool. 3653 ci doomu aadama ñoo bindu, 1348 daay def ay modification, 9 def changement de statut. Li ñu nemmeeku nag mooy xale yi ñoo fi gën a ëpp.
Langue politique bi fii ci réew bu Sénégal moom, madame Dieynaba Ba Dem, directrice d'école la, moom moo wuutu ki nga xam ne nag moom moo di Pala Somb ci rek mairie bu Fann Point E Amitié. Ginnaaw yi tey la ñu rek daal di jibal boobule dogal. Moom itam mbégte képp dong la am ci kookee nga xam ne nag moom la wuutu Pape Fara Alioune Diagne ci reportage.
Man maay madame Deme Dieynaba Ba, di directrice su groupe scolaire La Maison des Anges.
Maîtresse Dieynaba, comme ni nga xam ne moom la ko ndongoom yi di woowee, moom moo nekk nag maire bu bees bu Fann Point E Amitié. Mu gañe lu yaatu ñaar ñi nga xam ne ñoom la ko séqaloon niki tey jii ci talaata. Gannaaw ndam li nag, ki nga xam ne moom moo wutu ndem si Yàlla Palla Samb, xol bi xaw a fees ba mënul wax bu baax.
Tey xol dafa xaw a fees ndax ki ma remplacé dafa rëy si man, ndax moo ma jël si dugal ma si ko si politique bi, ndax man ñëpp xamoon nañu ne rek dama doon def di social. Mu ñëw jël si ma, ñu ngi doon woowante maak moom jumeau ak jumelle. Tey jii boo gisee ma toogee nii sax, dafa nekk loo xamante ne sama xol dafa fees. Di ko ñaanal Yàlla bi nga xamante ne moo ko jël si anam bu rafet bi mu ko jëlee, yal na suuf oyof si kawam.
Naam, am na ndam, waaye boo xoolee kanam gi, tristesse nga ciy gis buy wax kim fi wutu di Palla Samb wuy ji borom ay ayu bësën gi. Responsable Taxawu Dakar nee na daal lim fi bàyyi woon lay wéyal.
Yewwi Askan bi la ñu bokk te defoon nañu programme bu mucc ayib. Programme boobu moom laay continuer, incha Allah rabi, si barke Serigne Babacar, di tàllal sama loxo ñëpp a ñëw jàppale ma, programme bi laay yeggali.
Gis ne liñ ko dénk nekk nu rëy lool, moo tax Dieynaba Ba tàllal loxoom askan wi yëpp ak conseil municipal bi ngir ñu liggéey ngir intérêt commune bi.
Xaw na metti tuuti, élection moo demee noonu, mais su paasee rek paase na. Maa ngi tàllal sama loxo di wax jeunes yi ñëw leen ñu liggéey, jigéen ñi ñëw leen ñu liggéey, ñi ma mag ñëw leen ñu liggéey, yéen ñëpp ñëw leen ñu liggéey, ndax commune bi ñun ñoo ko bokk. Amul affaire kii parti bii la nekk, kii parti bii la nekk. Ñëw leen ñu liggéey suñu commune. Maa ngi leen di tàllal sama loxo.
Maire Dieynaba Ba Deme moom nag moo nekkoon candidate bu Taxawu Dakar, am lu tollook 26 ciy baat ci 46 ciy conseiller. Mu janoo nag docteur Malick Diop ak madame Codou Diène. Élection boo xam ne ci tension bu métti la amoon ci takk der yi.
Pape Fara, ñeneen ci ñoo xamante ni ñu ngi dund ay jafe-jafe ci seen ak barabu liggéeykaay, bokk na ci liggéeykat yu Télédiffusion diffusion du Sénégal. Ñoom itam ñu ngi naqarlu bu baax a baax seen ak njiit, anam bi nga xam ne nag noonee lay doxalee ci seen i ay jëmm. Pape Fara ñi ngi wala bokk Fatou Bintou Konté Diafara Ba ñoo tee woon sitting bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal foofee. Reportage.
Jamono ji nag dara doxul fee nga xam ne moom mooy Société Télédiffusion du Sénégal, TDS SA, gannaaw bi nga xam ne dañoo am ab njiit lu bees mu di Nafissatou Diouf. Boobu ba léegi nag ab entreprise bi lee ci jafe-jafe rek la nekk.
Leen ni moment bi, depuis docteur Nafissatou agsi si société bi, Macky Sall nommé ko, ay dotation wala ay acquis personnel bi dañ ko remettre en cause, lu si mel ni carburant, lu si mel ni leneen ak leneen.
Sitting ci biir locaux yi lay ñoom liggéeykat yi di ñaawlu li nga xam ne moom la teewee entreprise bi lee dara jagu ci li nga xam ne moom moo di centre émetteur yi lépp a taxaw. Li ko waral nag moom moo di doxalin bi nga xam ne moom la teewee lii di entreprise bi lee.
Xamal ba fii ñu taxaw nii, am na ay Sénégalais yoo xam ne si mission bi ñu président Macky Sall dénk, ñoom mënuñu seetaan télé parce que centre émetteur yi dafa am yu taxaw à l'arrêt. Ñu leen mel ni moment bii ñuy wax ak yéen, am na suñu collègues yu nekk dans les régions sol takki brassard rouge aussi. Ñu fàttali ko, ñoom bu ñu xëyee dem Si taatu garab la ñuy toog nekk fa ak seeni nawle yoo xam ni yeneen entreprise nationale lañ.
Tax ni bu ñuy wax waxi difficulté financière ci biir entreprise boobee, ñoom liggéeykat yi dañuy mer bu fut, ndax dañoo jàpp ni depuis moom bi mu fi ñëwee ba tey, mu di Nafissatou Diouf, ay dépenses yoo xam ne dépenses yu amul benn solo lay def ci biir entreprise.
Boobu am na ay activités yoo xam ni lu si mel ni dîner de presse, ñàkkul si yéen médias yi am na ñu ko teewee woon, ñu ngi koy organiser. Xaalis boobu, est-ce que mënul woon permettre à régler yenn jafe-jafe yi société bi di dund?
Ñoom liggéeykat yooyee nag nee nañu fi mu toll nii nag bañuñu ci dara, wante balaa ñoo gën a sumbaat ci xeex mi rek, dinañu woo ki nga xam ne moom mooy njiitum réew mi mu wax ci seen situation.
Dàbbali def sitting ak port de brassard rouge suba, bu changement amul, président Macky Sall bu deful réaction, le gouvernement def réaction, dinañ continuer ba korok bi nga xam ne on aura satisfaction, parce que li ñu bëgg mooy liggéey. Nañ ñu indil koo xam ni dina liggéey, dina dialoguer, dina respecter le personnel.
Ban ko woowee moom directeur général boobu di Nafissatou Diouf, buggu cee wax ci situation bi nga xam ne jamono ji entreprise bi moom lay dund.
Aywa, Fatou Bintou Konté, ñu wax itam ci yenn ci ay chauffeur ak itam apprenti ci seen ak lim toll ci 19 yoo xamante ni amal nañu aw cong ci ñoom foofee nga xam ne nag moom moo di ca Burkina Faso. Ñu yëngu ci wàllu dem ak dikk itam ñu ngi sàkku ci gouvernement bu Sénégal ñu daal di jël ay dogal. Ku ci mel ni moom Gora Khouma di secrétaire général bu Union des routiers du Sénégal, baat ak tontu digganteem ak Mame Biram Diouf.
Ay góorgóorlu yoo xam ne yi sénégalais lañu, seen yoon nekkul ci politique gu Burkina Faso, yóbbu seeni oto yóbbu denrée alimentaire, ñu lakk oto yi, teg loxo, mën nañu wax teg loxo sax apprenti ak chauffeur si, muy juróom-ñaari camion yu chargé denrée alimentaire, oto yu cher, ñu lakk ko, teg loxo suñu njaboot chauffeur ak transporteur mu toll ak apprenti mu toll 19. Oto yi moom lakk na ba jeex moom. Valeur ba marchandise bi kenn mënu ko estimer, oto yi kenn mënu ko estimer, ñoom jeexal na. Mais bakkan ya fa des la ñuy interpeller dans un premier temps, muy chauffeur ak apprenti, pour que président de la République nu mu gën a gaawee activer ambassadeur bi ak nu ñu ko mën a defee pour que sénégalais yooyu génn foofu. Bu paree nag ñu xam ne camion yooyu foruñu ko woon ci mbedd, marchandise boobu seen borom foru ko ci mbedd, alal la judul jeex du xaaj te yaakaaru ci lu président de la République. Moo tax ñu koy jaar ci ay service am, ministre des affaires étrangères, ministre de l'intérieur, premier ministre, pour que ñoom ñëpp ñu def ko muy benn combat te xam ne Sénégal moo sëngam foofu.
Aywa, xibaar wu neex ni ma leen ko junjee woon, mu ñeel ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu mbay. Bu ñu sukkandikoo ci ANACIM mi xam ne rek ne atum ren wala boog saison bile bàq wi dina tooy bu baax a baax, rawatina itam ci bët gànnaar bu réew bu Sénégal. Lépp lu ñeel itam ay risque d'inondation, ñoom itam dal na ci addu ginnaaw itam bataaxal woo xamante ni Ibrahima Kane moom moo ko rek daal di tekki.
Ci ay prévision, ANACIM xamle ne nawetu ren bi ndox dina bëri ci réew mi. Mu ne sax taw yi boo moyul dinañu teel a tàmbali ci bët gànnaaru réew mi, ca digg réew mi, naka noonu itam ci penku bi. Lu ni mel la xamle ci ab communiqué. Ci parti yooyu, ANACIM ne nawet bi dina door ci weeru mai. Li des ci réew mi nag, nam daan amee rek la ñuy xaaraat. Donte taw yi dañuy teel a tàmbali, wante nag dinañu taxaw, te taxaw googu mën na yàgg, surtout lu jëm ci côté est bi ci réew mi. Lu ko dalee ci période mai jàpp juillet, prévision yi li ñu xamle mooy trimestre bu bëri ndox lool lay doon ci réew mi. Fenn rek lañ ci boolewul mooy partie est bi. Foofee nag ay conditions yu normal rek la ñuy xaarandi. Lu ni mel itam la ANACIM xamle ci période juin jàpp août, jàpp ne taw yu bëri lañu nar a enregistré ci lu bëri ci biir réew mi. ANACIM di xamle itam ne ci penku réew mi ndox mu bëri ñu ngi ko fay xaarandi, te boo moyul mën na indi sax lii di mbënd wala ay taw yu am doole ànd ak ay ngelaw yoo xam ne boo moyul mën na indi ay yàqu-yàqu yu bëri ci réew mi.
Aywa Ibrahim, ñu wax itam ci lu soxal coppiteg jaww ji fa nga xam ne itam moom moo di ca département bu Vélingara. Foofee itam jàppale ne poussière wa ak tàngaay wa sonal lool askan wi, tax na itam yenn ci ay feebar yoo xamante ni itam judduwaat na ci seen ak yaram, lu ci mel ni hypertension artérielle ak itam ndaw ña lépp lu soxal nag noyyi gi nga xam ne nag moom la ñuy noyyi boobule poussière. Ñuy yëngu ci wàllu tàggat yaram wala bokk wàllu wér-gu-yaram daal nañuy àddu ci mbir mu ni mel. Abdoulaye Diallo.
Vélingara doon benn ci département yu diwaanu Kolda fu wàllum daggum bant yi am jeexital bu garaw ci dundinu askan wi fa yeewoo. Ab tàngoor bu rëy, poussière ak i ngelaw bu tàng jir ñoo fa xew. Waa kër docteur ya ca boobee gox jàpp ne looloo waral ay feebar tension ci mag ñi ak feebar xol ci tout tànk yi bari fa lool.
Feebar yooyu mooy HTA, mooy hypertension ak diabète bi moo gën a sonal nit ñi fii, surtout c'est les personnes les plus âgées, mooy ak pneumonie ci xale yi surtout, ak poussière bi. Parce que comme ni nga ko gisee nii, poste bi, maanaam zone bi daf bariwul ay garab, parce que garab yëpp dagg nañ ko, te zone boo xam ne dafa bari ay poussière, moo dafa xaw a sonal tamit xale yi tuuti.
Mu am ay docteur yi fa dem ngir jàppale askan wa ndax ñu mën a saytu seen wàllu wergu yaram. Démb 387 nit lañu saytu seen wàllu wergu yaram, sans compter ñi nga xam ne ca kër ga lañ ñu fekk ñu daldi leen fa visiter. Même waa Gambie ñëw nañ fii tey, ñoo ngi nii jege nañu 200 nit.
Des yeux, mais bon.
Tund wu Medina Mari Cissé laxu lool, caserne de sapeur pompier bi fa gën a jege mu ngi à 25 kilomètres. Mu waral ñu tàggat woowee askan ci nan la ñuy indilee nit ki secours saa bu boromam nekkee ci ay jafe-jafe.
On va faire de la sensibilisation sur tout ce qui est massage.
Dañ leen woon nu ñuy defee massage cardiaque, nan la ñuy dimbalee ku daanu ci biir kër gi wala mu amee ay lakk-lakk, ku xëm, nan la ñuy jéem a sauver nit ki nga xam ne dafa am jafe-jafe ak wergu yaramam laata ambulance bi di yegsi. Yooyu noonu lañ leen jot a jàngal.
Comment sauver en attendant une ambulance.
Ngir gën a ñoŋal wergu yaram askan wa ca département bu Vélingara te yombal dundin wa, jot jot na ngir ñuy jëmbat ay garab fu ne ci biir département bi lee.
Leneen ci loo xamante ni bokk na ci xibaar bés bi, bokk na ci njiit bu réew mi daloo gi nga xam ne daloo na ko zone d'activité yu mécanicien ak itam professionnel de l'automobile ca diwaan bu Diamniadio. Bokk na itam ci rek daal def ay garage yu mucc ayib yoo xamante ni mécaniciens yi des na fa dem woyal seen ak liggéey fii ci ancienne piste. Ña fa nekk itam xam ne rek ne jotuñu benn subvention boo xamante ni day tax ñu dem foofee ca Diamniadio, waaye mujj nañ fa àgg ngir indi seen ak njàppandal. Ñu seetaan reportage.
Ñi le doon ay mécanicien ci yile jamono itam ñuy waaj dem fa nga xam ne moom moo di ca Diamniadio ngir indi seen ak njàppandal si seen ay ñoñ yi nga xam ne itam foofee la ñuy sanc ci zone d'activité yu mécanicien ak itam professionnel de l'automobile.
Ouvrier bu nekk dafay dimbale mbokk ouvrier. Ñoom dañ nekk ci tolof tolof, dañ nekkoon ci tolof tolof ba président di leen dimbale. Ñu ngi ko ci sant di gërëm, di ko ci gërëm moom it président de la République, parce que acte bu rafet la def, acte bu noble la def, parce que gis ay ouvrier nekk ci jafe-jafe, nga jël 50 hectares defar ko, ne leen kaay leen garage moderne, duñ mun lu dul ñun sant ko di ko ci gërëm si lu mu jàppale suñu mbokk ouvrier yi. Beneen bi mooy ouvrier yi la ñuy dem foofu, ñun dañuy dem soutenir ouvrier yi.
Ndax ñoom itam daañu bokk ci ñi nga xam ne ñooy yuutali Diamniadio? Laaj la wu ñu samp, waaye itam mu mel ni tontu li déet la, ndax jotuñu benn subvention woo xamante ni moo leen fi war a jëlee.
Jóge fii moom bu waree jot, bu jotee dinañ ko def, mais instant bi nii ñuy waxtaan nii du waxtaanu jóge fi. Lépp loo gis dañ koy waxtaanee rek. Beneen site bu gën a moderne mais moo ñu gënal, mais ñu teg ñu dans de bonnes conditions, jox ñu respect bu ci war. Fii bañ fiy ñëw 2000 la woon, am na ñoo xam ne 99 lañ fi sanc. Boobu àll la woon, xur la woon, da nga daan taxaw avion yi di wàcc, gaynde yeeg bukki yeeg jaan yeeg lu nekk di fi am, kenn ñemewu ko woon. Bu ñu demee ba ñàkk ko ba mu mel nii, donc balaa ñu fiy jëlee dañu war a woo waxtaan.
Barab bu ni mel, lépp lu ñeel ay lakk-lakk itam doon lu leen sonal lool, tax itam mécanicien yi le di naqarlu yenn saay tekk tekkaral wi nga xam ne nag des koy nemmeeku ci yenn ci ay autorité.
Essence la ñuy liggéey ak gasoil. Mën nga xëy fàtte fay sa fourneau bi nga doon ataaya mu am ko, loolu mënul ñàkk. Accident la daal, mais accident yi ba mu commencé ba léegi musuñu gis suñu ministre de tutelle musul ñëw wala mu yónnee. Ñun dafa mel na dañoo bedd ci Sénégal, bokkuñu ci ñun ouvrier yi ancienne piste.
Ñoom nag noppeeguñu ngir rek daal di jóge ci bile barab. L'association yu artisan yu ancienne piste nag ci la jamono seeni bëgg-bëgg du dara du rek gën a fabu jàjjuwaat ngir rek càmm lépp lu ñeel seen ak kaaraange ci bile barab.
Aywa mbokk yi, leneen ci loo xamante ni maa leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar wàllu tàggat yaram. Jàpp leen ne football CAN U23, gaynde Sénégal itam.
Amati ndam bi la yoon nekk ñaareel bi ci la jamono itam ñu daal di rek qualifié ci li nga xam ne moom moo di quart de finale yi, ginnaaw itam réew bu Algérie woo xamante ni dóor nañu ko 3 bal ci dara. Jàpp leen ba tey moom capitaine wile di Amara Diouf moom moo rek daal di doublé. Mu mel ni Cheikh Sadbou Diarra dikkaat na itam ci boobule match, ñu seetaan.
Sénégal amal na ñaareeli ndamam ci groupe A bu CAN U17 bi. Gaynde yu ndaw yi dañoo dool Algérie bii di dalal compétition bi. Goney Serigne Saliou Dia yi gën a taxaw ci wàllum physique ak technique, dañuy sëqatal Algérien yi, am ay occasion yu bëri ci première période bi. Dara du dugg ba benn simili des laata mi-temps bi. Foofu la capitaine bii di Amara Diouf mbëkk benn centre ci caaxi seen jiitu bi libéré leen. Sénégal amal ñaareelu bitam ci penalty bu Amara Diouf di dugal ci 60e simili bi. Joueur Génération Foot bi dugal ci noonu ñaareelu bitam ci jongante bi nga xam ne moo ci gën a ràññeeku, moom mii di def passe décisif ci ñetteelu bii bi xam ni Mamadou Savané moo koy dugal. Sénégal dool Algérie 3 bal ci dara. Ñaari ndam ci ñaari jongante ci groupe A bi bu CAN U17 bi tax ñu qualifié ci quart de finale yi laata jongante bu mujj bi ci phase de poule bi war a dox seen digganteeg Somalie ajuma bu 7 waxtu jotee ci ngoon.
Jaajëf Cheikh Sadbou Diarra, ñu ñaanal itam gaynde yi ñu wëyal ak jàmm. Mbokk yi, waxtu yëkkati jotaay jot na, dig daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Man itam ma jox leen daje ëllëg incha Allah ci seen émission Info Matin bu 6h30 jotee. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.